Comme ñun dañ nekk di soutenir suñu leader Doudou Ka, ñu ne ñu waxtaan si woon ak moom pour mu jàppale ñu pour ñu organiser ndogu pour quartier bi, pour le mooy recenser quartier bi, pour ñu mën si liggéey pour ëllëg. Comme ñun ñëpp dañuy yëngu si développement, loolu moo ñu taxoon a jóg. Waaw, am nañ ci yaakaar bu baax, am nañ ci yaakaar ne li ñuy def nii, quartier bi nañ mën a booloo nekk benn ba nga xamante ne que lépp luñ ci yaakaar dañu mën a xàccandoo di dóorandoo, même bu dul si cadre politique, dinañ ci mën a ànd si def si lépp loo xamante ne rek quartier bi la intéressé, ñu dox ñu si xëy di si gont, parce que loolu dong moo ñu tax a jóg ko. Waaw, xam nga ñun bu ngeen ñu xoolee, ñun dañ bokk si xeet yëpp, parce que soo gisee ni ñuy waxee, am na ñoo xam ne dañuy foog ne que ñun noor lañ jógee. Yaa ngi dégg, ñun soo xoolee si côté Casamance, si côté yëpp dañ si bokk. Suñu yaay dafa bokk si côté Buluf, ñun ñu bokk côté sud bi fii, côté Bumuda. Kon ñun dañu bokk si côté Casamance bi yëpp ba pare bokk noor. Kon kuy wax affaire de xeet, ñun duñ si bokk, parce que ñun mënuñoo yëngatu si développement, di yëngatu si intérêt quartier, di xool leen loo xamante ni que day partager nit. Te affaire de xeet luy partager la, te ñun duñu yëngatu si luy partager. Jàppale leen, jàppale ndaw ñi ñu am xëy pour bu ëllëgee, même bu nekkee ni kër gu nekk seen yaay bu ñu xëyee am koo xamante ni que moom mooy mën a yëngatu pour lijjanti loo xamante ni que moom la waa kër ga di toggee, parce que loolu daf si baax. Jàppale ndaw day tax parents yi léegi comme am nañ benn âge bi mën a toog di noppalu si yenn coono yi. Loolu dañuy bëgg suñu leader ak képp kuy leader politique ak président bi mu jàpp si ba xamante ne bu ëllëgee loolu day am.